7250, 7000 camions xorom, 7000 camions poobar, 7000 camions laaj, 7000 camions nëtëtu, 7000 camions xolal xorom su jóge Ndooron, xorom su jóge Fatick, fa nga jóge yow Macky Sall ci sa dëjëw ndey, yaay doomeram, yow yaay doomeram, yow rek yaay doomeram. Lii ndekki la pour yow, ndekki dimanche. Assane Diouf moo la ko jox, ndekki dimanche. Ba pare dew ma fenn.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo boobu ngeen seetaan léegi, defe naa ne miin ngeen ki ciy wax. Wax ji mu wax itam, defe naa ne dégg ngeen ko, wax ju leer naññ la joo xam ne ji defe naa ne xam ngeen li mu jur ginnaaw bi. Li mu jur, su fekkee ne xamu leen ko, police dem na këram ci waxtu woo xam ne bi jàpp naa ne san foofu itam njuumte am na fa ci procédure doxalin. Doxalin mooy lan? Citoyen bu fekkee ne dafa nekk en infraction, danga koy yónnee convocation. Xëy na am na ñoom luñ ñu ci gën a xam, waaye man li ma xam ci yoon daal mooy danga koy yónnee convocation. Su defeerewul, nga soog a yebal ku ko jëli par force. Loolu mooy yoon yi ma yaakaar ne daal mooy wi gën. Ala kulli xaal, jëli nañ ko, fi mu ne nii mi ngi ci loxoy yoon. Mu am nag ñu bare ñu ñaawlu jëli giñ ko jëli. Man mi bokk naa ci ñoo xam ne ñi amoon naa ci ñagg-ñaggub xol, waaye bi nga xamee ne déglu naa kàddu yi léegi, lu ma ci amoon ñagg-ñaggub xol wàññiku na. Bu fekkoon ne 10 la, damay wax naan 8 yi deñ na. Li tax mu deñ nag mooy dama jël wax ji man tey ko ci sama deru bopp bii. Mooy wax yi man buñ ma ko waxoon lan laay yëg. Loolu nag kenn ku ne ci ñun noonu nga war a xalaate. Nga seet wax ji, bu fekkoon ne yow lañ ko wax, lan nga ciy yëg. Ñu jël fële cëru président de la République teg na le, ñu indi simple citoyen boo xam ne bii moom nga jàkkaar loolu wax ko kàddu yi. Bu fekkoon ne ci yoon la, bu porter plainte te preuve yi feeñ, ala kulli xaalin yoon da lay topp. Li may wax man dama ne xeex daal d'accord naa ci. Nit gis loo xam ne li àndu ca mu koy xeex, waaye à la loyale, ñu teg ko ci yoon, di xeex ak ay jumtuwaay yoo xam ne yii moom lay tax xeex ba kenn du la ca sikk. Su fekkee ne yow kàddu yi ngay génnee respecté wuloo ki nga koy wax, nga respecté ñi koy dégg. Su fekkee ne respecté wuloo ki nga koy wax, nga respecté ñi koy dégg. Am na góor gu baax gu waxoon ni saaga moom képp ku ko dégg rek ci nga bokk. Nit ki nag boo nekkee cim réew am lu la fa naqari, am nga sañ-sañu di ko ñaxtu waxtu wu nekk, waaye dangay am nag foo xam ne fii doo ko sañ a weesu en tant que citoyen. Jiitu woon na ci sama benn xarit, sama jarbaat bu ñuy wax Abdou Karim Gueye. Vidéo bi nga xam ni moo ko yóbbu moom tam fa mu nekk, ñëpp dégg nañ ko. Man duma rafet lu mukk doomu aadama buy ubbi gémmiñam di wax lu mu warut a wax. Dégg naa gémmiñ buy nàcc du wax jàmm, waaye mën na ko wax waxin woo xam ni wii du yokk joote, ndax loolu la wolof yi di wax toññar bi. Toññar bi baaxul. Lii nag man moo ci sama position. Réew dafa am yoon woo xam ni wi kenn ku ci nekk sa bopp ngay protéger yoon wi, ndax lii nga xam ni mbokk mii moo ko def. Su fekkee ne réew dañ ciy nekk, kenn ku ne am sañ-sañu génnee lu mel nii jëme ko ki nga xam ni kii su dee daraja bu àddina kenn ëppalew ko ko. Waaw, citoyen simple bi moom bu fan la jëm, fan la jëm? Lii dañu war a xeex ba nga xam ni ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk Nit dootul am fitu jàkkaarloog yow di la jàll yenn kàddu yoo xam ne yi du neex ci sa xol, du neex ci xolu say bokk. Waxatuma laak nag ki nga xam ne ñun ñëpp ñoo àndandoo d'accord ne moom moo jiitu ci réew mi, donte nag xam ngeen bu baax mbir yi li ko indi ba mu agsi fii. Bu ko defee nag, mbokk yi daal, ñuy ànd ak sunu sago dina baax. Dama mer moo tax ma wax lii doyul. Dama teewluwuloon déedéet. Nit ki da ngay ànd ak sa sago, mooy tax li nga bëgg a faj nga faj ko, te kenn du amaat beneen buntu ci yow. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.